Asalaamaaleykum yéen mbokk yi safoo site bii di TV Saliou, maa leen di nuyu di leen ziar. Tey nag may wax lu jëm ci internet, ñi nga xamee ne ñoo ciy dox doxalin woo xam ne méngoowut ak yoon. Nit ki day dox di wokkatu wala muy toog di waxtaan wala ngay jël ay photo yàqal ko àddunaam. Mbokk mi, xoolaatal li ngay def. Est-ce que fàtte nga, fàttaliku nga bis penc? Bis dana ñëw Yàlla taxaw ak yow ba nga yaakaar ne yow rek la bind. Te it biir bàmmeel foofa loo fa jëful doo ko fa fekk. Waajur yi yaraan leen njaboot yi, ndax léegi ñu bari rusatu ñoo wax wax ju ñaaw, rusatu ñoo jëfit jëf ju ñaaw. Est-ce que yéen a ngi fàttaliku bis penc? Sama gars yi, dee leen bàyyi xel Yàlla suñ borom. Gone nag gopp sax boo ko fuddut ca ba muy tooy, bu woowee boo koy fudd day damm mbaamu làng. Sama gars yi, yaraan leen njaboot yi. Olof Njaay nag am na lu muy wax: ku yar sam koy bu màggee balaa mbëkk kenn, yow lay jëkk màgg, yow lay jëkk mbëkk. Te it am na lu am téer bi bu la doon ñawal yére sax bala koo defar mu baax, faaw mu dagg ko. Boo ko gisee te xamoo nga ne kii day yàq, waaye bu paree ba nga sol ko nga xam ne da doon defar. Boo bañee jooyloo sa doom, bu màggee man na laa jooyloo. Kon yar ko ca ba muy ndaw. Mbokk yi, loolu laa leen indiloon tey ci site bii di TV Saliou. Jërë ngeen jëf.